Yàggatul, incha Allahu rabbi. Li mu yaakaar dina ko nax. Day sumeeku, ma sumeeku, ñu taxaw ci géew bi. Bu arbitre sifflé, man du ma xaar. Combat boo xamante ni combat bu am importance, fu mu combat bi di yóbbu man laay gis.
Non, liggéey na nag, mais amul doole. Lac Rose lu mu duy nag xeeb. Maa liggéey, damaa liggéey bari wax la boo si ma ko mu feeñ mooy dëgg. Jour si maay gën a jekk, maay gën a rafet, maay bëri. Li ma koy laaj mooy bu mu fi abandonné rek kon contre Moussa Ndoye.
Le 30 avril, arène nationale, ñu ci ànd ak Njambur Production, waa seen affiche point com ñi nga xamante ne ñooy diviser combat bi Sénégal, Afrique, Europe, maanaam seen affiche point com rek lay daw. Doudou, maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziare.
Waaw, ziar. Auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Gannaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di baalu ñëpp ak si weeru koor gu ñuy jógee, di baal ñëpp ak di ñaanal ñëpp lépp lu ñu waaye ñaan si koor gi, suñu Borom defal la ko. Kontaan si ñëpp.
Yaa ngi ci jàmm?
Baax a baax.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax a baax.
Naka koor gi, yaa ngi doon woor?
Waaw, maa ngi doon woor.
Woor nga, Doudou?
Woor naa de, barke Sëñ Fallu.
Ñaata fan nga ci dog?
Ah?
Ñaata fan nga ci dog?
Xaaj bi rek laa woor.
Ak jour bi nga feebaree?
Ma ne xaaj bi rek laa woor.
Lan moo tax nga woor xaaj? Da nga ragal xiif?
Non, affaire bi daa métti woon trop. Dem kaa boole woon ak entraînement yu métti moo tax quoi. Waaw.
Entraînement yaa ngi ci kawam?
Waaw, ñu ngi kawam, ñu ngi si kaw, ñu ngi waajal bu baax a baax.
Yaa ngi waajal le 21 sa diggante ak Ablaye Diop.
Waaw, ñu ngi koy waajal bu baax a baax, sama diggante ak Ablaye Diop le 21. Di ñaan Borom bi ndam rek, incha Allah rabbi.
Doudou, lan moo la may sens ngay am combat? Parce que yéen fi ngeen féete, souvent da ngeen am ay problème adversaire. Lan moo tax nga nekk exception ci seen milieu bi, ngay am chance di am ay combat? Lan moo la ko may?
Am staff bu baax, am ay fans yu dogu. Ndaxte boo xoolee combat bi passé kese, bee 5000 la woon, te samay fans dañoo dugg. Fans club bi kese ñoo jënd deux talons. Fans club bi kese deux talons lañu jënd. Waxuma ñu jógee Dakar biir ñëw dugg, sans autant que fans club bi ñu jógee Dakar kese dugg. Nga xam ne ñun mbooloo la ñu am. Ma leen di sant bu baax a baax, ndaxte xaw ma lan laa leen di defal. Billaahi.
Saison bi ren bëreegun nga deux combats, bëre nga décembre, bëre mars, ah.
Waaw.
War a bërewaat le 14 mai.
Waaw, mooy troisième combat. Waaye di ñaanaat Yàlla rek ma bëriwaat juillet bi, ndaxte ñun moom ay ndaw lañu, lamb kese moo ñu soxal. Waaw, dañuy liggéey rek, ku ñëw baax na.
Ba léegi rek damay des ci seen milieu bi nga xamante ne nekk ngeen ci, ku ci nekk di bëre di daan, gars yi dinañ lay ñëwal, da nga am ay supporters, mais souvent buñ commencé am ci yéen yaakaar rek, day am ay jafe-jafe yoo xamante ne bu ngeen amee defe rek da ngeen koy dund. Doudou, lan lay mën a lan lay fexee ba organiser ba lu mel noonu moom du ko dal? Parce que ku mel ni Papi Général amoon nañ ci moom yaakaar, ku mel ni Ablaye Ndiaye amoon nañ ci moom yaakaar, ku mel ni Mamadou Ndiaye ak ñeneen ak ñeneen. Souvent bu ñëwee séeréer si am nañu mbër rek, mbër bi commencé feeñ, après am ay jafe-jafe. Doudou Sané nan lay fexee liggéey moom ak staffam ba lu mel noonu du ko dal?
Waaw, xam nga ñun moom ay ndaw lañu te dañoo tegu ay loxo kilifa. Amaana ndaw ci loo koy préparé rek ci loolu lay dem. Ñun si souffrance la ñu préparé suñu bopp. Day métti, ñuy ñàkkante di dem. Combat yi métti na trop, mais instant yi ñu bëri dañoo basé aussi dóor bi, ndaxte tamit xam nañu dóor bi mooy avantage bi. Xam nga boo bu njëkk da nga doon xool mbëru simple yëpp day concentré si simple bi rek, mais avenir bi du simple bi. Ñun dañoo def simple comme passe-temps rek. Waaw, simple mooy suñu lépp, mais dañ koy def comme passe-temps. Ci kaw la ñu soxla te roi la ñu soxla, waaw.
Mais yaa ngi boole ñaar yëpp ba léegi, simple bi?
Maa ngi boole ñaari yëpp. Simple mënu ma kaa bàyyi, damay jàng bëre ba tey, mënaguma, damay jàng ba tey. Kon simple damay compétir di jàng bëre tey, mun ngaa dem daanu, suba nga daan, waaw.
3 ans, 4 ans ngay bàyyi wala yaa ngi fi ba ci kanam?
Ah?
Dans 3 ans, 4 ans nga bàyyi bëre simple wala yaa ngi fi ba ci kanam?
Non, maa ngi bëre simple, awma àpp daal, mais lu Yàlla dogal rek ñu xam ne loolu la.
Sa combat bi passé, gis nañ am nga ay lacune ci côté xeex bi. Nga amaat combat boo xamante ne adversaire bi peut-être ay mbokkam dinañ ko wax ne xeexal ak adversaire bi pour atteindre ko, pour daan ko. Ndax yaa ngi jàng xeex ci diggante bi?
Ñoo ñun moom bàyyi ñu dara, comme liir judoowul di doore, day mag jàng bu xeex. Kon lépp école la ci àdduna, te ñun yaakaar naa ne xeex jaaxaluma.
Ñu ngi koy jàng bu baax a baax, mokkalaguñ ko nag, mais ñu ngi koy jàng bu baax a baax.
Yaa ngi def ay séance de boxe yu jaar yoon.
Mais ñu ngi koy jàng bu baax a baax, mokkalaguñu. Te gars yi bu ñu ñaan Yàlla ma mokkal xeex.
Soo ko mokkalee musiba mbaado.
Billahi, su ma ko mokkalee musiba am.
Adversaire bi ngay bëreel, ndax xam nga ko?
Xam naa ko nii rek, waaw, xam naa ko nii rek.
Nga ci YouTube bi seetaan ay combat am wala?
Seetaan naa ay combat am, mais ndaanaan la, champion la. Bu jour ba na dëggal boppam rek, combat bi neex kese.
Su dëggalee boppam, laa mujj gaaw.
Lamb ju gaaw ngay gis bu dëggalee boppam.
Côté mobilisation, naka ngeen di waaje bés bi?
Bii mooy raw, ndaxte bii amaana bee bi du demee noonu, bii mooy raw. Doudou Sané moom ku ko tegal dina am mboolo force. Lamine ba tey may fay sama bopp si lamb, ndaxte lu may dugal ba tey may fay sama bopp, man xalaatuma loolu, waaw.
Journée boobu nan nga ko gisee le 21 mai? Parce que Serigne Ndiaye aussi war na fa bëre ak Eumeu Sène Junior, Franc war fa bëre ak Forza.
Nara neex rek. Journée boobu ñëpp samay adversaire lañu. Waaw, c'est que Yàlla yàllay dogal rek ñii ñu classé, kii mooy grand combat, kii mais ñëpp samay adversaire lañu.
Maanaam comprendre ma de.
Journée boobu ñëpp samay adversaire lañu.
Doo ko leeral, leeralal ma xam.
Xam nga bu baax, Fadam mi xam na lu may wax bu baax.
Maanaam ñëpp say adversaire lañ, maanaam war.
Boobu ñëpp samay adversaire lañu.
Maanaam le 21.
Grand combat sax sama adversaire la. Lu muy mobiliser lay mobiliser, lu muy indi géew lay indi, doole bu muy indi lu ko la war a indi. Ndaxte man damaa fonk bés. Musoo gis Doudou Sané ñëw indiwul état, musoo ko gis.
Dafa mel ni journée boobu day toog ay kii de. Journée boobu ay combat mën na ci judd.
Mun na cee juddu, xam naa ko bu baax, moo tax ma dugg ci. Xam naa ko bu baax, moo tax ma dugg ci.
Su boobaa ñun ñoo la gënal.
Ñëpp.
Dafa mel daa nar a daan ñoo samp nënd ci digg géew bi.
Waaw kay, journée boobu damay daan samp ndënd.
Ci ban combat ngay samp? Ci grand combat wala ci spécial bi?
Grand combat, spécial, bàyyi ma benn bu ñëw baax na.
Non, ban ngay samp? Parce que yow yaay bëre.
Ñaari yëpp laa soxla.
Kan nga gën a soxla?
Ñaari yëpp laa soxla, muy grand combat muy spécial, yëpp laa soxla, waaw.
Kan nga gën a soxla?
Ah.
Serigne Ndiaye, Eumeu Sène Junior, noo gisee combat bi?
Combat bu neex la, ay ndaanaan lañu, ñoom ñëpp ay ndaanaan lañu, ay champion lañu. Ndaxte moom ñoom ñaar yëpp dañuy respecté bés. Ma leen di ñaanal jaam rek, journée bi ñu neexal ko, bëri def accomplir suñu mission daal, waaw.
Daa mel ni bëgg nga bëre ak Serigne Ndiaye arène nag.
Ah.
Arène daa mel ni bëgg nga faa bëre ak Serigne Ndiaye nag.
Waxam jotagul.
Arène la gën a bone de.
Ma ne waxam jotagul.
Moom Serigne Ndiaye.
Waxam jotagul. Ndaxte Sénégal daa baaxoon leen, boo tuddee tur rek ñu sikkal la, mais te ñun ay ndaw lañu. Xam nga tey amaana man bu ma tuddee tur, sama staff ñoo njëkk a dal sama kaw. Moo tax du ma tudd benn mbër di koy may bës.
Serigne Ndiaye am na buzz.
Ah.
Serigne Ndiaye koy buzz kese la.
Bës kese la. Waxal Doudou Sané nag, Doudou Sané mooy bësu àdduna.
Mais Serigne Ndiaye mooy sa kii.
Mooy sama lan?
Nekku sa patron.
Sama patron man. Lamb ji amuma ci patron. May caatu lamb ji te maa koy safal.
Dañ ko yëngal.
Waaw, may caat bi te maa koy yëngal.
Franc Forza nag, noo gisee?
Lamb ji neex. Man daal li ma leen di ñaanal, wérgu yaram, jour bi, jour si ñu neexal bés bi, ñëpp bàyyi ñu xel ne leen lépp ñëpp ci loolu la ñuy xaaree.
Le 30 yàggatul, incha Allahu rabbi. Li mu yaakaar dina ko nax. Day sumeeku, ma sumeeku, ñu taxaw ci géew bi. Bu arbitre sifflé, man du ma xaar. Combat boo xamante ni combat bu am importance, fu mu combat bi di yóbbu man laay gis.
Non, liggéey na nag, mais amul doole. Lac Rose lu mu duy nag xeeb. Damaa liggéey, damaa liggéey bari wax la, boo si ma ko mu feeñ mooy dëgg. Jour si maay gën a jekk, maay gën a rafet, maay bëri. Li ma koy laaj mooy bu mu fi abandonné rek kon contre Moussa Ndoye.
Le 30 avril, arène nationale, ñu ci ànd ak Njambur Production, waa seen affiche point com ñi nga xamante ne ñooy diviser combat bi Sénégal, Afrique, Europe, maanaam seen affiche point com rek lay daw.